Sëñ Fall ak Taïf la. Maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci coowal Casamance, 3 weer ginnaaw boomu Abdou Elinkine Diatta, ba tey ji amu ca ku nu jàpp, waaye enquête bi ma ngay def jéego yu am solo. Robert Sagna ni waxee, moom njiital groupe réflexion bi taxaw ngir jàmmi Casamance, paat gi nag du loxo MFDC. Mu ne wàllu xibaar bokk na ca tiis ak naqar wi nga xamante ni boobaak léegi ca diwaanu Saloum ak boomuk tout tànk bi di Mohamed Cissé, moom ndaw li fekk baax ca Amérique, ginnaaw ak agressé, ñu ngi ko daal di jébbal boromam démb ci teewaayu mbooloo mu takku lool. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye démb ci njabootuk Cheikh Oumar Foutiyou Tall ci kaw ziara annuel bi yëkkati ne kàddu jëm ci ne ñaawteef googee du doon loo xamante ni du am ak mucc, daañu def kem kàttan ba teg loxo defkat yi yooyu ñaawteef. Wax na it ci yàqu-yàqu yi nga xamante ni jëfandikoo gu bon gi ci internet mu ngi koy def ci réew mi. Wàllu xibaar bokk na ci ak lakk démb ca Rëbës ak tayeef wala jëfi li nga xamante ni mooy ndogal loole ñii di yëngu foofee ci wàllu anak mbalit mi di récupérateur yi ñuy duppee bujumaan. Collectif Mbëbës gi nga xamante ni mooy collectif Mbëbës dafa doy lanu ci tuumaal, collectif bi weddi ba mu set wicc. Meruk jàngalekat yi ginnaaw agressé kenn ci ñoom ab collègue ajuma jinu génn SAEMS bu Tëngéej, CUSEMS na ko noonu ci diwaanu Ndakaar yi fas yéene altine tey ji dal di bañ a jàngale ca CEM Blaise Diagne ba yëf yi xewee. Jàngalekat yi la ñu bëgg mooy gune gi agressé jàngalekat bi ñu dàqee ko ci daara ji. Sport geeg Malal Ñox Diagne, wàllu caada dañ ci ànd ak Hadj Ndate Diop. Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, Abdoulaye Diop ci technique bi. Enquête bi ci paatuk Abdou Elinkine Diatta mu ngi def jéego yu am solo. Robert Sagna, coordonnateur groupe réflexion pour la paix en Casamance, moo ko daal di xamle, daal di ne jàpp it ne lu jëm ci boom gi du loxob MFDC, gisul ne bokk na ci seen i objectif. Ñu ànd ca ci leeral ak Lamine Ba ci kàddu yooyu nga xamante ni Robert Sagna yëkkati na ko jamono yi mu doon amal ak ngan ca Medina Mankaañ.
Li wuute gis-gis ñu bëri ñi nga xam ne ñoo ngi jege woon kii di chef autoproclamé bu MFDC, enquête bi nga xam ne jëm na ci faatub Abdou Elinkine Diatta ñoo ngi woyal liggéey bi. Loolu di kàddu yi nga xam ne ñu ngay tukkee ci Robert Sagna, mu jot a xamle sax ni faat wi nga xam ne def nañ ko Abdou Elinkine Diatta amul fenn fu mu gisanteeg objectif yi nga xam ne ñoo ngi ci Mouvement des forces démocratiques bu Casamance.
Ce que je sais, c'est que cette enquête pour.
Li ma leen mën a wax daal moo di lii di enquête bu jëm ci faatu Abdou Elinkine Diatta jamono ji mu ngay dox bu baax a baax. Li weesu loolee, faaw ngeen xam ni Abdou Elinkine Diatta, rey bi nga xam ne def nañ ko ko amul fenn fi nga xam ne gisee na ko mbir yi jëm ci Mouvement des forces démocratiques bu Casamance.
Avec les objectifs du Mouvement des forces démocratiques de la Casamance.
Donte sax ne jàpp nañ ne mësul bokk gis-gis ak Salif Sadio ci lu jëm ci wàllu crise Casamance, Robert Sagna nee ne ki nga xam ne moo di Salif Sadio nitu dëgg la, donte sax ne lii di indépendance bu Casamance moo ngi koy woote ba léegi.
Salif Sadio est un homme de paix. Il est pour l'indépendance.
Salif Sadio nitu jàmm la, donte sax ba léegi mu ngi woote indépendance Casamance. Waaye li ñuy wax loolu tu deñ, mënuñu wut indépendance Casamance ci violence. Waaye nangu nañ ne fépp foo dem ci àdduna bi nga gis ñi nga xam ne ñu ngay laajal seen bopp indépendance, waaye ci jàmm lañ koy def.
Dans la paix, c'est pas dans la violence.
Robert Sagna jàpp it ne li nga xam ne moo di wutum jàmm ji ñoo ngi lalu ci yoon bu baax a baax jamono ji, xëy na sax mbir mi léegi mu sotti.
Je vous rassure.
Maa ngi dalal seen xel, ñi nga xam ne xamuñu, ñoom jàpp nañ ne jamono ji amul dara li nga xam ne bougé na ci li jëm ci wàllu wutum jàmm ji ci Casamance. Demeewul noonu, mbir yaa ngi tegu ci yoon bu baax a baax jamono ji. Man mi ne ci biir xam naa bu baax li nga xam ne moom laa nekk di wax. Jàmm ji sorewul, xëy na sax dina bett ñu bëri.
Que nous avançons très positivement.
Coordonnateur bu GRPC moo ngi yëkkati yooyu kaddu ci ab ndaje diine bi nga xam ne mu ngi ci doon teew nekk ci Mandina Mankaañ. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Démb xol yi feesoon ci robu Bassirou Cissé ñu ko daan woowe Mouhamad, mbooloo mu takk lool gunge ko ci armeer yu Medina Baye. Ñu fàttali ne moom ndaw li fekk baax ci Amérique, ginnaaw ak agressé la faatu. Seede yëpp nag doon benn démb ci julliteem, yaayam it dal di rek jébbal lépp sunu borom subhaanahu wa taala, ginnaaw it xol bu tooy bu mu am ci yëf yi. Reportage Ibrahima Diamé.
Mbooloo mu bëri moo gunge kii di Mohamed Bassirou Cissé fi ko dalee nag juma Medina Baye fuñ ko doon julee.
Defar leen taxawaay da ngeen jublu penku.
Ba ci cimetière Medina Baye fuñ ko jébal boromam di këram gu mujj.
Bi nag ñoo ngi ko amalee ci teewaayu ay mbokkam, kii di yaayam, ay mag ak i rakkam. Bi ñu wooyee nag ki nga xam ni moom moo di yaayam, mu tiim niiw doomam pour mu def seede ci moom, li mu njëkk a wax moo di ñàkk na doom bu jullite, doom bu nga xamante ni jullit axan la, doon taalibe Baay. Seede nag daanaka benn la, kii di Mohamed benn mbir lañ ko xamee, moo di jullite. Yaayam nag ne doonte ñàkk na, waaye mu ngi wekk lépp ci Yàlla, jàpp ne ndogalam la te nangu na ko, ndax moom it nee na jullit la, te lii def ko gën a dëgëral ci diine l'islam bi mu gëm. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Ministre intérieur xamle ni loolee nekk jëfu ñaawteef du doon lu dara dul fekk borom ña ko def daañ def seen kem kàttan kilifa yore karange ngir daan yi ci war. Mu ngi ko xamle moom monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye démb ci kaw cérémonie officielle ziare annuelle Thierno Seydou Nourou Tall. Wax na it ci wàllu njeexite yu bon yi wàllu réseaux sociaux di internet gi am ci penc mi Sénégal. Oumar Mbow.
Ministre bu intérieur di ñaawlu agression bu lëmbe réew mi jamono ji, rawatina faat bi ñu faat Mohamed Cissé ca Kaolack. Aly Ngouille Ndiaye ne yoon dina def kéem kattanam ba teg ñi def jëf ji ñu mel te jëbbal leen yoon.
Lii xew fan yi ci Medina Baye, ñu fekk ay nit seen biir kër, ñëw ci réew mi ndax jàmm ji ñu fi dégg, ñu fitnaal leen, jël ci bakkan. Ginnaaw bi ñu ko jaalee njabootu ñaseen gépp, ñu wax leen ne nguuru Sénégal du noppalu te tegut loxo ñooñu, yóbbu leen ci yoon.
Coppite jikko yi, thème ziyaara bi atum ren ji mu doon ab thème bu am solo bi ñu sukkandikoo ci Aly Ngouille Ndiaye, moom mee jàpp ne jikko yu bon yi léegi réseaux sociaux yi ak ko waral.
Ci lu jëm ci yareelu xale yi ak ci lu bari loo xam ne tey li koy yombal mooy li ñuy wax réseaux sociaux, muy WhatsApp, di internet, di Telegram, ci ay xeetu jokkoo yoo xam ne dugal na ci réew yépp ba ci réew mii lu doy waar. Tey xeetu jokkoo yooyu indi na ay jafe-jafe yu bari ci sëy yi, ndax ay way dencante dinañu nekk ci néeg, duñu waxtaan.
Aly Ngouille Ndiaye di xamle ne njiitu réew mi diggée na tabaxaat juma bu omarien Thierno Madani Tall, xalif bu famille Thierno Seydou Nourou Tall, di ñaan ngir seeni xalif général bi di Thierno Bassirou Tall yàgg fii te wér. Moom xalif général bi nag ci boppam day ñaan ngir jàmm sax yàgg fii ci réew mi.
Amin Oumar, jërëjëf. Diwaanu Thiès, ancien commissaire police bu nu fa fekk ci néegam mu faatu ca quartier Mbourou, moom kot moo fa doon dund nag. Ci xibaar am na ñu ne xëy na saa su mat la, waaye lu ci mu dem enquête ubbiku na ngir xam lan moo waral paatu gi ñeel ko moom ancien commissaire Fintou Niang. Fàttali ni jamono moo nekkoon commissaire bu police premier arrondissement bu diwaanu Thiès.
RFM, rajo askan wi.
Lakk gu miti démb ci ngoon ca Mbëbës fii ci Ndakaaru, association bi taxaw ngir anaantug mbalit mag récupéré gi, ñoom ñenn tuumaal mooy collectif Mbëbës dafa doy. Ñoom ñuy weddi lu ni mel ba mu set wi ci Ndongo Ka.
Président association bu récupérateur yu Mbëbës di joxar bi baaraamu tuuma ñi waral lakk gi nag, El Hadji Malick Diallo, ñu gën koo xam ci bànqaas, ni du kenn nag ku dul waa collectif Mbëbës dafa doy.
Du kenn ku dul ñoom, mais tàkk bi ñoo ngi fi, foog naa 14 heures ba léegi mi ngi tàkk. Sapeur ngi nii demagul sax. Wax naa la ne am nañu image boo xam ne ñoom ñoo dem taal ci filao yi, eaux et forêt mi taxaw seen wet. On m'a donné cette image là. Ñuy def seen reportage entre Fall Malcolm ki ko créé ak Mor Babou. Mor Babou di ko jël comme reportage. Ñu ne ils nous ont déclaré la guerre. Ban guerre la ñuy déclaré? Wax dafa grave ah. Ay quelques places yi nga xam dafa am rentabilité di tàkk. Ils ont déclaré la guerre, suñuy place di tàkk, kon kay ñoom la.
Waa collectif Mbëbës dafa doy, tuuma gu nu mel ñu daal di koy weddi nag ba mu set. Coordonnateur ba ni ñoom lakk gi taqewuñu ci te laalewuñ ci. Mamadou Fall Malkon ni ku yabu nag daal di leen ciy seppi ba mu set.
Wax ci yéen maanaam ko dégg di nga ko xam ba di may wax ak yow nii, maa ngi ci décharge bi. Li ma lay mën a leeral daal mooy tàkk-tàkk yi nga xamante ni ñooy am biir Mbëbës, kenn ku dul buujumaan yi en complicité ak waa UCG. Waaw, ñun loolu noonu vraiment nekkul li nga xamante ni impliqué na wuñ ci tàkk-tàkk yi. Lii def tey ndigal nooy samedi bi ñuy wàccee dañuy taal pour que affaire yi gën a mën a tàkk, du ñëwaat am espace. Jëmbal taal nañu tey si suba bi ñu yeewoo taalaat nañ, mais tey tàkk-tàkk bi ñu gis, saxaar bi ñu gis, biñ fa àggee gis nañu lii ay pneu la ba sappoor ñëw, te loolu noonu ñëpp xam nañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy taal.
Ministre de l'urbanisme, logement ak hygiène publique bi mu ñëwee woon ci Mbëbës nag daal di jël ay dogal ngir nag aar bi la décharge mu bokkoon ci, daal di aaye dugal fa ay pneu wala sax di ko fa taal. Ndongo Ka Malika, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, jërëjëf. Altine tey jii, bëccëg goo xamante dund ci yëngu benn yoon, le syndicat autonome bu jàngalekat moyen secondaire yu Tëngéej dogal naka noonu it cadre unitaire jàngalekat yu moyen secondaire yu diwaanu Ndakaaru yëpp fas ñu yéene jàngale. Li ko waral mouvement d'humeur boobu mooy dal gu ñu daloon ak cong di agressé ci kenn ci ñoom di professeur.
Éducation physique ak sportive ca Blaise Diagne, élève def lu ni mel foofee sax ci CEM Blaise Diagne. Comité de crise bu daara jël lu nu bëgg mooy ñu dàq élève bi daloon ci kaw professeur bi, Amadou Sabax Ba.
Jàngalekat yi mereti nañ ba futt. Loolee waral lekk ci altine ji ñu fas yéene bank seeni yoxo ngir ñaawlu fitna yi nga xam ne ndongo yi ñu ngi leen koy teg. Amadou Ba moom lañ dénk wàllum jokkoo ci syndicat bii di CUSEMS.
Li ñu jël mooy lundi cours du am fenn au niveau de Dakar, muy CEM muy lycée. Décision bi nag boo gisee ñu jël ko, na jàpp ne dafa doy, dafa ëpp.
Comité de crise bu lycée Blaise Diagne nag dafa bëgg rek ñu dàq bile élève, teg ci tamit ñu yóbbu mbir mi ca yoon. Daouda Faye mooy coordonnateur comité bi.
Xale bi dañ ko waroon arrêté, mais loolu amul. Waruñ sax toog di xaar ay certificat médical wala ay plainte, parce que mbirum flagrant délit la. Mais xale bi mu ngi ci lu ko neex te kenn xamul lu ci arrivé ëllëg. Mais loolu xale bu ko dara arrivé wul, mais enseignants yi nekkatuñ sécurité suñuy jàngale. Dañu pare pour que sanction yi ci war a am yëpp am. Sanction administrative, élève bi ñu dàq ko. Sanction pénale, xale bi dañ ko war a arrêté. Donc loolu daal mooy suñu xeex. Donc pare wuñ pour yem fii tant que mbir mi amul daal solution.
Jàngalekat yi di xamle ne mettalu nañ bu baax patt pataaral bi nga xam ne nguur gi def na ko ci bile mbir. Amadou Ba.
Lii bu doon enseignant ko def, ONG yi bëri dina jóg wax, ministère dina jóg wax, même président mën na jóg wax sax di xas enseignant yi. Mais comme que nag ci enseignant bi nañ ko def, moo tax gouvernement waxul, président waxul, ministre éducation waxul, inspecteur académique waxul. Loolu nag day niroog enseignant bi bokkul ci la société wala enseignant bi nekkul fonctionnaire. Te li yëpp aussi li ko waral mooy la politique bu état bi def di bëgg a diaboliser enseignant yi.
Ajjuma ji ñu génn, benn élève nekk ci CEM Blaise Diagne dañoo jàpp ne dafa agressé benn professeur EPS. Ay bés yi ñu génn ca Bukot ca Casamance, benn élève def lu ni mel, maanaam fitnaal benn jàngalekat.
Jërëjëf Amadou Sabax. Diwaanu Njaare moom, mbooleem maire yi diwaan ga ñoo ànd maase ci ñu jële fa ñu ne Aquatech. Aquatech moo yore forage ya fa ci kaw gi. Xeex boobee ñu ànd ca ñu nekk askan wa nga xamante saa su ne it dafay ñaawlu ñu ne rëq-rëq yi am ci joti nag séddaleem ndox mi. Babacar Diouf.
Ginnaaw askan wi, maire yi nag ñoo jóg wax ci li nga xamante ni mooy ñàkk ndox bi nga xam ne mu ngi bëgg a alawtiku ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkku àll yi. Abdou Diagne, maire Tooki Gaar, dane nguur gi na dakkal contrat bi ko lié ak fermier bi.
Aucun investissement. Les ASUFOR, chaque 3 mois, ils venaient essayer de. Que l'Aquatec est là, ça fait trois tenir des entretiens au niveau de nos réserves. Donc nous demandons à l'État de surseoir vraiment la convention de la.
Ngogo moom, maire bi dafa gën a radical. Li muy ñaan rek mooy fermier bi nga xam ne moom moo yore ndox mi na jëli bagaasam dem, bàyyi leen ak seeni forage. Baboucar Ndiaye.
Tey waruñu toll di wax problème mu ndox. Dañu waroon xool kay bu ñu amee quantité ndox ba pare, qualité bi nan lañ mun a def ba ndox mi buñ ko naanee du ñu andil jàngoro, di ñu andil loo xam ne ëllëg si biir lolaange lay doon ci population bi. Te foofu lañ war a toll. Waruñu woon toll toy arrière bu delluwaat ci loo xam ne mag ñi ñoo ko doon def muy teen yi. Damay xam ne gàcce bii ñu teg du kenn ku dul état, du kenn du ak ku dul Aquatech.
Ci boobule jamono, askan wi dëkkee Sindiane, chef de village yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, ñoom ñoo dajaloo ne daal seen forage bi dañ koy nanguwaat.
Te depuis que Aquatech yoree ba suñu jonni tey, mbooloo askan waa ngi am ay jafe-jafe. Ah, li nu fas yéene def nag mooy booloo fexe ba kooku nga xam ne wala ñooñu nga xam ne ñoom ñoo yor suñu forage bi, ñu jël suñu forage gérer ko suñu bopp, ndax la ñu mën mën nañ ko.
Li yëpp di wane rek ne yorin wu baax wi nga xamante ni moom lañ doon xaar ci ndoxu àll bi, ba fi mu nekk nii jotaguñ ko. Askan wi ñi nga xam ne ñoo nekk ci Thiès ak Diourbel ñu ngi waajal seen bopp pour mën a nanguwaat forage yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àll bi. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Alaaji Assane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak victoire bu njëkk ci saison bi boo xam ne US Gorée am na ko démb ca Mbaaw la daal di kon njekk jekku foofa Ñaari Tali toskore ñeel ko 3 bal si dara, muy ndam lu yaatu loo xam ne Sidath Sarr rafetlu na ko ba mu jeexee. Kàddoom ya Soda Thiam moo ko taataan ca Mbaaw.
Bon, am ci contenté bu mag parce que tey situation équipe bi dafa xawoon na métti. Ñuy jouer ak équipe bu mel ni Ñaari Tali, mu gêné ñu nag, xaw ñu sonal, mais ñu am ci contenu bi parce que ñun match yi ñu perte yëpp, soo xoolee nii lañ ko joué, ñun ñooy dominé, ñu gagné ñu. Tey nag xëy na affaire moo aw wóolu suñu côté, donc mënuñu lu dul di leen di ko di ci xam ni xëy na réussite moo ñëwoon suñu côté, donc ñu koy nangu di ñaan nag mu nekk ndam boo xam ne xëy na peut-être moo ñuy yóbbuwaat ci kaw, parce que ñun suñu objectif soxaluñu, sonnuñu, gagné utuñu championnat. Li ñu rek mooy au moins année transition la ñu assurer maintien bi, te def naa ni suñu continuer lii dinañu réussir suñu objectif.
Ndam lu njëkk la, est-ce que mën nañu jàpp ne que ni discours bi da ngeen koo changé woon laata match bi?
Waaw, discours bi xaw nañ ko changé parce que comme ni ma ko waxee sànq tubaab, da nga may permettre aussi ma remercier sama dirigeant yi ak sama encadrement technique bi ñu ma dollee confiance, parce que dañ ma yokk confiance, dañ ma yokk mooy métti woon na tegale juróom-benn défaite, Ñoom ñu nangu ne ma mun nañu, am nañ possibilité parce que xam nañ li ñu liggéey. Équipe bu perte 11 joueur te juróom-ñaari nekkoon daaw ay titulaire, nga war ko commencé waat, dafa métti woon. Mais ñoom ñu may ma doole boobu, pousse ma, motiver ma ba am tey ndam bi. Donc mënuma lu dul di leen encourager te xam ne rek li ci kanam peut-être dañuy ñaan rek ndam bi ñu am tey mu continuer pour ñu mën a gagner yeneen match yi ñëw.
Jàmbaar dem na ca Amadou Barry démb, jóge Saly ñëw Dakar, daan Douane 4 bal si 1 le match ba mujjee, muy ndam lu yaatu loo xam ne Boubacar Gadiaga nee na daal xale mi dañoo wane démb fulla ak fayda dëgg, moom mooy ki tàggat gone jàmbaar yi.
Waaw, dañuy sant Yàlla parce que ku ma waxoon tey balaa match bi di commencé di ngeen dugal ñeenti but contre Douane, du ma la gëm. Mais nag boo xoolee tey li ñu taxawee, ñu xale yi footballé, wane na seen mérite la, parce que joxe nañu ci wàllu tactique bu baax, ba noppi itam téye nañu bal bi, ba noppi def nañu attaque rapide yu baax. Je pense que tey jii ñu sant Yàlla bi yooyu réussir ba ñu am fekk ba ñu am fa ñeenti but. Xëj na sax moon ëpp loolu, ñu amoon tuuti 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 dal ak tuuti ñu koy waxaati, waaye tuuti efficacité, mun na am ñu dugal yeneen ñetti but wala ñaar, mais bokk. Mais dañuy sant Yàlla bi ñu amee ñeenti but yi. Xam ne tamit équipe bu mel ni Douane, c'est une grande équipe défensivement, c'est une grande équipe ñu koy wax ci en global. Mais bon, mais tey jii li leen tegal, Yàlla moo def sutura ba ñu am ñeenti but yi ci benn.
Cheikh Bamba Dieng mi dugal ñaar, mu nekk ci fukkeel bi yoon, nga xalaat ci début saison?
Waaw, dañuy sant Yàlla, buteur moom tant que mi ngi dugal xelam day dal.
Ñu daal di wax ni ca Thiès moom, Pikine moo fa daan waa Snepsia 1 bal si dara la mujjee. Casa Sports itam amoon na jongante ca Ziguinchor foofa, waa Casa dañu fa tembo ak waa Génération Foot, ku ne am benn sa kangi morom. Mbour it bëri woon na lool ay doomi adama ca stade Caroline Faye ngir teewe woon jongante diggante Stade de Mbour ak waa Mbour Petite Côte, waaye ca njeexital ga but amu ca, kenn dugalul dara. Kon bu nu jeexalee juróom-ñaareelu journée, alaaji, ñu jàpp ni Teungueth FC moo ca jiitu, 19 poñ la am, AS Douanes topp ca ak AS Pikine ca Mbaba Daara ya, Snaps Excellence, Ñaari Tali ak US Gorée ñoom ñoo nekk ca wetu woowale. Leneen itam des ko waxtaanee mu jëm si juróom-ñaareelu journée Ligue 2 Sénégal. Démb nu ni Amitié moo daan équipe Fatick bi di EJ 1 si dara. Sonacos toskore ñeel waa Thiès FC 3 bal si dara. Linguère Tembo ji ak waa Jamono Fatick, kenn dugalul dara. Guédiawaye daan waa Duc 2 bal si dara. Nu waxtaanee léegi wàllu basket ak àdduna yi basket bi yëpp dañoo nekk ci tiis, ndax démb Kobe Bryant di basketteur boo xam ni bu àdduna wërngal képp yëpp xamoon la, mu mënoon basket lool, ñu ko daan woowee Black Mamba, moo ñàkk bakkanam ci l'accident hélicoptère, moom ak doomam bu jigéen bu mu doon yóbbu mu basket yi. Kobe Bryant moom, fan la jot a jaar ak lan la jot a def ci basket ci NBA? Kii di Sabar Ba moo ñu koy xamal.
Moo ne ci samedi ji rek ñi ngi tudd kii di Kobe Bryant, ki nga xam ne moo fi nekkoon basketteur ca Los Angeles Lakers, doon félicité ci compte Twitter am kii di LeBron James, moom mi nga xam ne sax mooy ñetteelu meilleur scoreur ci wàllum histoire basket ca NBA. Kobe Bryant bëri woon ay ndam loolu, mu bokkoon ci juróom-ñaari joueurs yi nga xam ne ci seenu carrière marqué nañ lu tolloog 30 000 poñ ci carrière am boobu tolloog ci 20 at, riche loolu ci ay ndam. Légende bi miinoon na loolu podium yi nga xam ne dañ ciy joxe ay raaya, jël ñetti coupe yi ñuy woowee Larry O'Brien, ñaari yoon mu jël joueur bi gën a am njariñ ci série finale bi. Kobe Bryant jëloon tamit joueur bi nga xam ne moo gën a am njariñ ci NBA ci atum 2008. Ci équipe nationale bu États-Unis, Kobe Bryant def fa ay jaloore yu bëri. Arrière mythique bi doon évoluer ci équipe bii di Lakers, def ay jéego yu am solo foofu, nekk champion ci atum 2008 ak atum 2012. Muy am lu tolloog 21 at, Kobe Bryant ñu jàppoon ne bokk na ci basketteurs yi nga xam ne ñoom lañ gën a ràññee ci at yi ñu génn. Moom moomee bàyyi ci ginnaawam soxnaam sii di Vanessa ak doomam yu jigéen, muy perte bu rëy ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo bëgg lii di basket.
Tubarkal, Alaaji Asan.